Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 2 fan ci muharram, muy weeru tamxarit, di weer wi njëkk ci atum 1447 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 28 ci weeru juin ci atum 2025. 2 fan bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Gaaw bu nekk dañu ci teete rek watandiku ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga tàppe sunuy xol, Yàlla na nga yéwénal diggante ñi am jafe-jafe sunu biir. Allahuma allif bayna qulubina wa aslix daata baynina. Allahuma allif bayna qulubina wa aslix daata baynina. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woor bisu fukkeel ci weeru tamxarit, jàpp naa ne sunu boroom dina ci far bàkkaari at mi wees. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: siyaamu yowmi ashuraa inni axtasibu ala llahi an yukaffira sanata allati qabla. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h28, 5 waxtu yu tegal 28. Tisbaar 13h37, 1 waxtu bu tegal 37. Tàkkusaan 16h37, 4 waxtu yu tegal 37. Timis 19h39, 7 waxtu yu tegal 39. Gee 20h50, 8 waxtu yu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h43, 6 waxtu yu tegal 43, di so 19h35, 7 waxtu yu tegal 35. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
يا من أماني عمن جفا.